Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضرنا بهذا المحضر وتعرف ما في تسمع بضري. مولانا شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه، المفسر الأكبر والمرقي الأعظم، mi ngi woy di firi Alquran ci téere bi ñu dajale firi bi muy Fi Riyaadi Tafsir. Yàlla na Yàlla fayal ñu yow Cheikh Mouhamed Wul Cheikh Abdoulaye Jéeji bi nga xam ne moom moo ko dajale. Jàngoon nañ ci li weesu ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waxoon na ne tafsir Alquran dafa am yum làmboo. La budda min tafsir alqurani fi maarifati kalaam al arab wa maarifati al ahkam alshariati, wala budda min nuurin fi qalbi al mufassir. Bàyyi ne woon nañu firi Alquran al fokk nga xam arab, xam yi lakk yaram, foog nga xam ahkaamu shariati, foog nga xam bayaan ak badi, foog leer bu bàyyee ko ci Yàlla nekk ci sa xol yow mi firi de. Bokk na ci la mu waxoon nag mooy ahkaamu shariati. Loolu la ñuy tàmbalee tey laata ñuy dugg ci darsu tey bi, incha Allahu taala. Borom xam-xam yi gannaaw dale ko ci saaba yonent bi ba ci la ca topp, dañoo itte woon lool Alquran ak firi Alquran. Boo demee ci téere bi ñuy wax Al Burhan fi ulumil Quran, ki ko taalif doon góor Yàlla lool ca maas bu njëkk ga, ñu ko doon wooyee Izzuddin Muhammad bun Abdullah Az-Zarxashi. Boo demee ci gisu ñaareel ba, indi na fa lu am solo ci firi Alquran, ni mu ko indee ci téere bi yëpp de. Téere bi moom wax na ci buntu bu nga xam ne mooy gisu ñaareel ba, xeet boo xam ne benn la ci xeetu yi aji firi Alquran war a itteewoo ak ñiy déglu Alquran. Mooy lan? Mooy al ahkaamu sharia, mooy ayaat yi nga xam ne, laaya yi nga xam ne dafa ànd ak atte, comme Yàlla farataal julli si ñun, wala farataal laaya joo xam ne day ñëw comme yi ñëw farataal or, ñu ñëw farataal génne asaka ak yu ni mel. Laaya yi nga xam ne daal ay farata atte la àndal, bokkut ak aaya yi nga xam ne dafay nettali ay xibaar, wala muy wët, muy tëkku, wala muy bégle aljanna, wala muy wëttandikoo safara, wala mu lay xiir ci jaamu Yàlla. Ahkaam yi ci la ñuy wax. Ahkaam yooyu nag moom wax na ca lu am solo de. Bokk na ci lam fa wax, boo demee ci buntu ba, wax na fa ne ma nassuhu, mu ne annaw saani wa salaasuun min ahkaam yi, maanaam ahkaam Alquran. Mu ne faqad aatana bi al a'immatu wa afraduhu wa ala rasihim alshafii rahimahullahu taala, summa talaw baada min asxaabina alkayalisi alhawarisi ilax. Mu ne ay yi indi àtte Alquran, boroom xam-xam yi jiitu woon ci maas yu njëkk ya ci lislaam dañ ko itte woon lool de. Am na sax ci ñoom ñoo xam ne taalif nañ ci ay téere yoo xam ne ci loolu lay jàngale. Mu nekk ci jiitu nag ci borom xam-xam yooyu mooy Imaamu Shafii rahimahullahu taala. Imaamu Shafii xisaam xal si naa ñëw incha Allah ci firi mi. Kenn la koo xam ne ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Ku Yàlla mayoon njub la woon, ku wattu woon teel wattu Alquran la woon, ku mënoon a mokkal la. Am na woy wuñ woy, danañ ci ñëw bu ñu agsee ci moom incha Allah.
Su ko defee, imaamu Shafi kenn la ci ilimaani ngir yi nga xam ne ñoom ñooy ngir yi, ni ki ngiru Malik, ngir Shafi, ngir Ahmad ibn Hanbal, waaw, ak Abu Hanifa Nu'man de. Shafi yu moomu nag, borom Burhan fi ulumul Quran nee na Shafi yu moo njëkk a ittewoo waxtaan ci ahkaamu ay aaya, ahkaamu ayatul ahkaam alquran. Mu ne nag moom moo ci njëkk a bind. Gannaaw ga topp na ko ci seen sahaaba yi ñoom, ku ñu wax Alkaya Alhawarisi, teg na ci yeneen tur, waaye dañuy tënk rek moo tax de. Mu teg ci ne zumma qiila inna ayatul ahkam 500 ayatin, wa hada dakarahu Alghazali wa gayruhu wa tabi'ahu Arrazi. Mu ne aaya alquran yi nga xam ne dafa làmboo ay atte, Yàlla waral ko ci ñun jaamam yi, ci xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, mat na 500 laaya ci alquran yoo xam ne ay ayat yu leer la, yoo xam ne dafay gën feeñal atte bi. Mu ne nag loolu imaamul Ghazali moo wax wax jooju. Mu ne topp na ko ci wax jooju, ànd ceeg moom ñeneen ñu dul moom, ak ku ñu wax Arrazi, mooy imaamu Razi de. Mu teg ca nag beneen wax, mu ne wala allahu muraaduhum al musarrax bihi, maanaam lim namm ci ne 500 la mooy li nga xam ne aay yi biral atte la de. Mu bugg laa jàngal ne la am na yeneen aay yoo xam ne waaw ñoom 500 lañuy wax, waaye ëpp na ko de. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ndax am na aay yoo xam ne ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, am na aay yoo xam ne daf ko biral 500 la wax moom, waaye moom mu biral ne am na beneen téere mu leen xala junj boo xam ne ku ci bëgg a gëstu na nga dem xool ko, da nga fa fekk yenn att yoo xam ne ay ayat la, ahkaam la, waaye mën na bañ a nekk sariya, waaye istinbaat lay doon. Ndax dafa am lu ñuy wax istinbaat. Laaye dana ñëw biral, nga dégg ko moo xam ne lii la bëgg a wax. Dafay am laaye yoo xam ne nag dafay ñëw, waaye atte bi feeñalu ko. Ku mel ni imaamu Shafi yi nag ak ñi ñeneen ñu mel ni moom, dañuy ak bagage yi am ci xam-xam, dañuy dugg ci laaya ji. Nit nga xamee ne da nga gerte dafa am doomi gerte, am doom ba diw dafa ne ci biir, dañuy génnee diw ba ca biir, da ngay génnee diw def ko diwlin. Ñoom noonu la ñuy jëlee laaya ji, génne ci ay xam-xam yoo xam ne waaw ci alquran ak sunna Yonent saa lañ koy teg de. Looloo tax mu wax loolu de. Mu teg ca ne ca téere boobu gisu saani ba, mu ne fa inna al ayat al muhkama, ayat al ahkamiya, dégg nga, mu ne àgg na 500. Mu ne loolu mooy ayatul qisas, ayatul ahkamul qisas wal amsal wa gayruha yustanbatu minha kathirun min al ahkami, wa man arada al wuqufa ala dhalika falyutali kitab al imam al cheikh Izzuddin Ibn Abdusalaam. Mu ne koo xam ne bëgg ngaa gis lu ëpp 500 aaya yoo xam ne dafay wax ci ay atte alquran, demal nga yër téere booba. Téere boobu ki ko taalif mu ne mooy borom xam-xam bu mag boobu ca maas ku njëkk ga, ñu di ko wax Izzuddin Ibn Abdusalaam. Loolu la wax de pour laay biir jaamu Yàlla ñi ak ñi gëstu xam-xam de. Ñu ngi ci léegi ba tey ci ahkaamu alquran. Mu tegaat ca moom ca téere ba ne alquran ahkaamam yi dafa am solo lool. Mu ne summa huwa ala qismayni, ahaduhuma ma sarraxa bihi min al ahkaami. Loolu mooy li nga xam ne aaya yi ñëw comme 500 moo nga xam ne dafay biral atte bi ba nga xam ko. Dégg nga de, mu ne wa kathirun, lu bëri ci yooyu noonu am na de. Mu ne boo demee ci suratul Baqara wa suratul Nisaai wa suratul An'am wa suratul Maida, fa innaha mustamilatun ala kathir min al ahkam alshariyati. Mu ne boo demee ci saaru Baqara, mooy saaru nag, suratul Nisaa saaru jigéen ci alquran, suratul An'am, suratul Maida, da nga fa fekk ay aay yu bëri yoo xam ne 500 yooyu ñuy wax, yu ci bëri ci saar yooyu la ñëw de. Ñu ne boobu moom leer na. Mu ne nag wasaani, xaaju ñaareel ba nag, wa huwa ala qismayni, ñaari xaaj la ko xaaj. Xaaj ba ci njëkk mu ne maa yuxazu, loo xam ne dañ koy jàppee daal, maa yuxazu minal istimbaat, Loo xam ne laaya ji du ko leeral, waaye yow yaay góorgóorlu, yow mi am xam-xam te matee ko, yow yaay dugg ci laaya ji rek génne ci ay xeeti xam-xam. Mu ne loolu ñaari xaaj la de, wa huwa ala qismayni. Mu ne ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk ba, maa yustanbatu ma damimati min gayri damimati ayatin, ka istinbaati, dégg nga, Ash-Shafii fi tahrimi al istimna bil yadi min qawlihi taala illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Aaya Alquran dafa wax ne, mu ne li mu bëgg a wax laata muy wax laaya ji, Limaamu Shafii dafa indi àtte bu mu indi, am lu mu araamal. Gisul laaya ji araamal ko, waaye dafa am laaya yu mu sukkandikoo. Benn laaya wax na la ñaari xaaj, dafa am loo xam ne da nga koy istimbaat génne ko ci benn aaya rek. Am na ci ñu ko def ci borom xam-xam yi. Ñaareel bi ci topp moom la ñuy mujjee, dafa am loo xam ne déedéet, doo soxla benn aaya, da ngay am aaya ba pare beneen aaya ñëwaat toppaat ci, bokkut ak laaya bi, ci ngay boole ñaari laaya yi pour mën a def istinbaat de. Bu ci njëkk nag bi muy wax nii mooy bu njëkk bi nga xam ne da nga ci def istinbaat ci benn laaya rek lay doon. Mu joxe ci misaal, mu ne comme ni imaamu Shafii radiyallahu anhu def ci araamal góor goo xam ne dafay fooye boppam pour am bànneex, jël loxoom di fooye awraam pour mën yom génn mu mel ni kuy sëy jigéen ba am bànneex. Loolu imaamu Shafii daf ko xaraamal de, waaye nag am na ñu ko daganal ci borom xam-xam yi. Imaamu Shafii aaye bi mu ko aaye noonu nag xaraamal ko, ana fan la ko teg? Marhaban bikum. Ndax kenn amul sañ-sañ di xaraamal nit ñi wala ngeen aaye leen loo xam ne loolu Yàlla ko aaye xaraamal ko, wala daganal loo xam ne du Yàlla moo ko daganal de. Imaam Shafii yu teg tegtal, mu ne fi ma teg tegtal boobu, dégg nga, mooy, dégg nga, mooy illa ala azwaajihim aw ma malakat aymanuhum. Aaya la ci Alquran, Yàlla xaraamal na, tere na, dégg nga, nit ki njaaloo ut bànneex lu dul nga jëlee ko ci sa jabar, sa soxna muy gor, aw ma malakat aymanuhum, wala koo xam ne sa moomeel la, taara la de. Na fekk nag muy taara bu wér, bul tooñ nit ki ne ko taara la te fekk newu ko. Loolu beneen wax la, dana ñëw ci téere bi, ndax ñu bari dañuy fooyee lu mel noonu, te Yàlla indiwul pour jaamloo kenn lu may nga nekk jaamu Yàlla rek. Su ko defee nag, laaya joo ci la sukkandiku ba ci jeextali laaya ja, laaya ja ila qawlihi taala fa man ibtaga waraa zalika fa ulaika humul aaduun. Laaya jooju dafa wane képp ku sàkku lu nekk ci gannaaw, maanaam bànneexoo sa jabar boo moom, boo xam ne sa jabar wala sa moomeel boo moom. Alquran daf ne fa man ibtaga waraa zalika fa ulaika humul aaduun. Képp ku yaa ngi xam ne yaa ngi def dóor rek, yaa jéggi nga dayoo, yaa ngay njaaloo. Boo toppee topp, boo jëfe seqoog sa jabar, seqoog sa taara ci lu dagan, loo ci def rek, la ma tax waraa zalika fa ulaika humul aaduun de, jéggi nga dayoo de. Loolu la laaya ji wax. Léegi nag moom imaam Shafi bi nga xamee ne masala boobu, foyee sa jabar, foyee sa bopp yow góor gi pour am maniyu mu génn nga am bànneex mel ni kuy sëy, da nga, waaw, ndax dagan na? Moom daf koo xaraamal. Am na ñu ko daganal, ñooñu danañ am lu ñu indi sukkandikoo ci. Moo lay xamal ne xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo taxoon ne ummati, dégg nga, kan ma tar, dégg nga, xaw ma ñu njëkk ak ñi mujj ñan ñoo ci gën. Wax na tamit ne ashaabi kan nujum fa ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum. Ngeen jàpp ci sama saaba, na fekk rek wax ji dafa am sukkandiku, waaye de bés penc bu jotee, ilimaan yi la Yàlla di njëkk a oo. Ilimaan yow mën a doo kullu unaasin bi imaamihim. Ilimaan yi la ñuy oo di leen laaj de, laata ñu ñëw ci ñu julli seen gannaaw. Njiit yi, sëriñ si la ñuy oo di leen laaj de, yéen ñun la yéen ñuy toppoon. Yonent yi la ñuy oo di leen laaj, waaye yéen yéen a oote woon jëm ci Yàlla, nañu leen toppoon de. Su ko defee nga xam ne kon masala mu la borom xam-xam fituwaal nga def ko, bu yawmal qiyaama dara du la ci fekk. Waaw, ndax yow jàngoo wala xëy na jàng nga, waaye sàkk nga ilimaan, ilimaan jooju moo wax ak yow. Ilimaan jooju nag moom moo la àtteel loolu, comme ku jàpp ci imaamu Shafii mu wax la loolu. Bu fekkee ne Yàlla gërëmul loolu, Yàlla xam moom day góorgóorlu, te góorgóorlu bu muy góorgóorlu, yoon sallallahu alayhi wa sallam moo ko daganal de. Nee na képp koo xam ne ijtihaad nga, dégg nga, waaw, mu baax mu jub, dañ la may fay yool 10 yool de. Képp koo xam ne da ngaa ijtihaad juum, dégg nga, Yàlla mën na laa jégal de, benn yool ngay am. Bu fekkee da ngaa jub, bu fekkee da ngaa jubal nag, li nga wax dëgg la, dëppoo nag la Yàlla gërëm ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, moom 10 lañ la jox ba lu soob Yàlla, wallaahu yudaa'ifu liman yashaa. Ma ñëwaat ci wax ji. Su ko defee kon imaamu Shafii daganal na loolu, kooku benn la. Kon istinbaat dana nekk ci benn aay rek ngay sukkandiku. Mu indiwaat ci téere boobu nga xam ne moom mooy Al-Burhaan fi tafsir, ci juzu ñaareel ba, mu wax ne wastinbaatu sixatu ankihatul kuffaar, dégg nga, min qawlihi taala wa imraata Firawna.
Wa qawlihi taala imraatuhu hammalatul hatab. Ay alquran dafa ñëw ne imraata Firawna, tudd jabaru Firawna. Firawna mbëru Yàlla la, mbër la woon bu noonoo Yàlla, mbër la woon boo xam ne dafa mbër woon lool ba woote ne Yàlla la. Waaye jabaram ji dafa baaxoon lool, mooy Asiyatu bintu Muzahim. Ba alquran indi na turam de, ñooñu aljanna la. Hadis ñëw na ne yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na ne Asiyatu moom nga xam ne jabari Firawna la woon, moom la ko Yàlla di jox mu nekk soxnaam ëllëg ci aljanna. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu aljanna, incha Allah. Su ko defee nag, imaamu Shafi di istimbaat, comme yow mi jël gerte gi bëgg a génnee diw, ne comme Yàlla aaya ñëwut pour leeral la ñu ndax kuy foyee sa bopp di góor xaraam la wala xaraamut, man ma indi leen sama lay, man fu ma sukkandiku ne ko lu man loolu gis naa ne Yàlla bëggut ko. Ne dégg nga, istimbaat ko ci laaya ji ma mujjee wax nii léegi. Su ko defee mooy ndax jullit mën naa takk yéeféer. Foofu la sukkandiku, foofu la borom xam-xam yi sukkandiku ci ñu gëm loolu ne mën na nekk, ndax Firawna noonu Yàlla la woon te mi ngi dencoon koo xam ne nii duutoon dañ ko jullit la woon. Loolu mooy istimbaat la de. Istimbaat boobu ci benn laaya la ko génn, mu indi beneen laaya ne wastimbaat sixatu sawmul junub min qawlihi taala fala nabashiruhunna ila qawlihi taala hatta yatabayyana lakum xaytul abyad min al xaytil aswad min al fajri wa naxwihi. Mu ne moom imam Shafi ba tey mu demee ci masala bi nga xam ne moo aju ci li nga xam ne mooy ku nekk janaba, maanaam góor gu sëy ak jabaram fekk ñu ngi ci weeru koor ba fajar di xar, ñu war a bàyyi lekk beeg naan beeg sëy bi nag, war a ndogu, war a kii xëdd, ndax mën na continuer or te fekk sanguwut janaba. Waaw kay, loolu mën naa nekk de. Fan lañ sukkandiku ci loolu? Mooy Yàlla bim la aayee yow ki nga xam ne yaay or, na ngay bàyyi lekk, da ngay bàyyi naan, da ngay bàyyi sëy ak xeeti bànneex yëpp diggante fajar bi bu xaree ba ñu noddu timis, jant bi so. Su baree nag falaana bashiruhunna, buñ noddee timis nag ba nga dog, léegi nag lekkal naanal, waaye bu la neexee nga sëy sa jabar de. Foofu la imam Shafi sukkandiku ne istimbaatee ne koo xam ne nii da nga nekk janaba, da nga du sart ngay sanguwaat ci saasi di jug di éene or, déedéet, éeneel koor gi rek, boo yeewoo sangu. Waaw, mu teg ca laaya ja, daf caa teg ne hatta yatabayyana lakum xaytul abyad min al xaytil aswad summa atimmu siyaama ila layl. Loolu xeeti istimbaat la, dafa am solo ci firi alquran. Bi ma njëkk a wax léegi wala bi ma njëkk a nettali te borom xam-xam ba Badruddin Izzuddin al-Karzaxi wax ko ci téeréem bi. Daa nga, Karzashi mu ngi ko wax ci téeréem bi. Boobu benn la. Ñaareel bi mooy maa yustambatu bi madmunati ayatin ma ayatin uxra. Bi passé benn laaya rek la jël génne ci xam-xam bi mu génnee. Mu ne am na beneen xeeti façon bu am bu mel noonu boo xam ne ñaari laaya ngay jël yu bokkut, soo ko génnee atte bi. Mu joxe ci benn misaal, ma yem foofu pour tënk ndax ñu mën a dugg ci tafsir bi de. Mu ne Yàlla tabaraka wa taala mu nekk istimbaat, dégg nga, Ali wa Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, comme Ali Ibnu Abbas, Ali ak Ibnu Abbas ñaari sahaaba yontu sallallahu alayhi wasallam la ñu woon. Lañ istimbaatee ci lan fi anna li aju ci aju, maanaam 6 weer mooy li gën a néew li jigéen di ëmb. Am na ñoo xam ne 6 weer la ñuy ëmb, dégg nga. Loolu laaya jooju la jël istidlaal ko. Ban laaya la? Wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran, maanaam diir bi nga xam ne ci lay ëmb ak ci lay fecci ëmb gi, dégg nga, 6 weer. Mu daal di dem indi beneen laaya boo xam ne nii dafa tegtal ne dafa sukkandikoo ci laaya yooyu de. Laaya jooju mu nga mujjee fisaalu fi amayni. Ñaar yooyu la jël de. Kon gàttal bi daal, danañuy indi Ahkaam sharia yu wér yu leer, ni ki 500 aaya yooyu ñu wax. Loolu leer na de, waaye nag danañ indi atte yoo xam ne nii dañ ko istimbaat, génnee ko indi ko ci atte Alquran. Waaw, ni ki li imam Shafi def noonu tama nettali ko léegi de. Loolu leen la rek ci xeeti firi Alquran ni mu amee solo. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, almufassiru al akbar wal muraqi al azam, ma teg ci tey wa habibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa boobu moo koy dàqal. Moo wax lii de ci téeréem bi de: wal farqu farqaani, farqun wal ihtijaabu bil xalqi an il xaqi tabaraka wa taala, hada xijaabun, wa farqun wa maarifatu lxalqi bil xaqi, xalaqa samawati wal arda bil xaqi. Wa al farqu alladi yarjiu lil abdi baada fanaayi huwa al kamaalu, liannahu yuti kulla di xaqin xaqahu wa yufi kulla di xazin xazahu, fala farqahu yaxjubu an jami wala jamaahu yaxjubu an farqi. Falihada اختصرنا على شرح اسمين من أسماء القرآن، هما القرآن والفرقان. القرآن حضرة الجميع الذي هو حضرة الأحدية، لا شيء غيره تبارك وتعالى، هو الله أحد. والفرقان حضرة الفرق، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, soppe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci Alquran ji, mu ne farqu ñaar la. Farqu boo xam ne ni dafay lamboo hijaab boo xam ne mbindeef yi ñooy nekk hijaab dox sa diggante ak borom bi ba doo mën a gis Yàlla. Soo xoolee nit ki ngay gis, soo xoolee asamaan, asamaan ngay gis, soo xoolee garab gi, garab ngay gis, soo xoolee sa bopp, sa bopp ngay gis. Waaw, yooyu ay hijaab la de, ak yeneen yu dul yooyu, lépp lu dul Yàlla rek hijaab la boo xam ne dafa dox sa diggante ak Yàlla, boo xamagut Yàlla. Mu ne loolu hijaab la de, ak loo julli julli, ak loo oor oor, ak loo xam ne Yàlla jàpp na Yàlla moom rek moo fi nekk, nangam ne wala fi dara amul ko may Yàlla, ak am Yàlla jox la yëpp baax na, waaye boo tarbiyewut ba teg sa xol bi ba mu am yaqiin ak nu ma mën a dikkalee rek, hijaab moo nekk si yow de. Moo tax mu ne la farqu ñaar la, wax na la benn bi, dañuy tënk nag ndax bëggu ñoo xóotal. Tool yi bàyyi wax doy na sax de, radiyallahu anhu. Mu ne hada hijaabun, lii hijaab la. Mu ne beneen farq bi nag mooy xam jaam yi ci dëgg. Yàlla moo bind, wax xalaqa samaawaati wal, moo bind asamaan yi juróom-ñaar ak nuur juróom-ñaar, suuf si juróom-ñaar, bil xaq, ci dëgg. Bàyyi nag mu ne farq bii nga xam ne mooy dellu jëm ci jaam bi gannaaw bu mu fannaaw ci Yàlla, mu ne loolu mooy kamaal, loolu mooy mat, loolu mooy mat. Mooy la ma waxoon rek ci dars bi passé woon: fa man laa farqa lahu laa ubudiyata lah, wa man laa jamaa lahu laa maarifata lahu. Kon farqum ñaare bi loolu mooy kamaal de, ndax da ngay jox su boobaa képp aji borom xaq, da nga ko jox xaqam, dégg nga? Képp koo xam ne ni borom cër la, da nga ko jox cëram. Da nga xàmmee mbindee fi gannaaw boo xamee Yàlla bam leer, da nga xàmmee mbindee fi tey jaam rek lañ nag. Waaw, ak yow su ko defee ngay jox jaam yi seen xaq. Mu ne moom loolu mooy mat, looloy mat de. Su boobaa nag yow mi boole ñaari maqaama yi, fala farqo yaxjubu an jami wala jamu yaxjubu an farqi. Su boobaa sa farq bi nga am, farq mooy taqale, du la def hijaab ci sa jamu. Jamu mooy boole. Sa jamu tamit du la def hijaab, waaw, ci sa farq bi firi taqale de. Bàyyi mu ne looloo tax ñun Cheikh Ibrahima Niass bi ñuy firi fii nii, ñu daal di gàttal wax ji ci turi Alquran yu bëri yi ma leen waxoon ne mat na 55 tur, ma tënk ko ci farqu ak jamu. Looloo tax ma gàttal ko, soriwu ma de. Xam na lépp ci xam-xamam Yàlla de, ci coobare Yàlla la Yàlla soob. Looloo tax ma gàttañ lu ala sharhi ismayni, ci sara ñaari tur, min asmaa'il qur'aani, Ci turi Alquran. Kon nag lii tontu la ci képp koo xam ne yaa ngi foog wala nga njort ne sëriñ bi bàyyi na lii wala wax na lii wala waxul lii ci téereem bi wala nangam, nga xam ne bu ca waxul rek xëy na dafa gàtt, dafa gàtt lu ngir waxtu wi rek, waaye dana ko junj nag jàll de. Bu bëggee leeral leeral, bu bëggee tënku te Alquran sax noonu la demee. Waaye yii dafay ñëw leeral lii, moom Yàlla lii nii mu ñëw tënk ko de. Radiyallahu anhu, Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne Alquran mooy hadratul jami, mooy jami pay Yàlla bi de. Li tax ñu naan jamu dëgg-dëgg mooy Alquran de, bi nga xam ne moom mooy hadratul ahadiya, pay Yàlla bu sell bi nga xam ne kenn la, dara amul ku ma Yàlla, la shay'a ghayruhu tabaraka wa taala. Loolu mooy hadratul jami de, mooy Alquran. Yàlla wax na ci Alquran ne moom Yàlla tabaraka wa taala, huwa moom Yàlla, Allahu Yàlla, ahadun kenn la de. Wal furqaanu, furqaan bi firi tàqale, hadratul farqi laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basiru. Mooy hadratul farqi mooy tàqale, muy ni la laaya ju mel loolu mu ne dara melul ni Yàlla, mooy dégg lépp te mooy gis lépp de, tabaraka wa taala. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Alxikmatu fi ibtidaai alqur'ani iftitaax alqiraati bi hadihi alkalima أن الدخول إلى الملك يحتاج لقرع الباب ويحتاج للاستئذان، والمتكلم لما أراد الشروع في قراءة كلام الله تبارك وتعالى فإنه يشرع في دخول حضرة الله تبارك وتعالى يناجي بكلامه، فلهذا تنظف ونظف لسانه بقوله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال تعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, al-Fasil akbar wal muraqi al-a'zam wa habibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam haqqan. Wax na ci tafsir bi mu ne, wax na ci tafsir bi mu ne, radiyallahu taala anhu, mu ne Alquran bii nga xam ne moom la ñuy firil mooy xadratu aljami. Waaye gannaaw bu mu waxee loolu, mi ngi doo ko xaraf nag ci a'uuzu billahi mina sheytaani rajim de. Dëgg-dëgg lañ ñu nettali ñoom mag ñi, ña ko fekkee ak ña ko déggee ci ñoom, ne Cheikh Ibrahima bi mu toogee fii di firi a'uuzu billahi mina sheytaani rajim rek, def na ci diir bu yàgg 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 yàgg. Wallahi lii dëggal na ko, ndax biñ commencé ba léegi mi ngi soog, ma nga tàmbalee a'uuzu billahi mina sheytaani rajim wax ay wax, waaye mi ngi soog a dugg ci a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, dana ci wax lu bëree bëree bëri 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 de. Loolu dëggal na loolu de. Jamono rek moo koy tënk. Léegi boo seetloo bu daan firi sax, waaw, weeru koor daal na ci firi Alxuraan ba mu jeex, ba bu seen ñaari hisib, waaye boo déglu day baral di gaaw di gaaw, léegi di wax léegi mu gaawal wax ji, dégg nga, ndax bëgg na yërëm na doomi aadama yi te xam ne jamono xat na. Waaw, dana ko tënk ci tënk boo xam ne nii, waaw, dégg nga, waaw, dégg nga, dégg muy wax wax yu muy tedd yooyu ba da nga dégg sax ñuy noddu timis. Waaw, dégg nga, muy gaawal ne ndax bëgg na mu jeex. Waaw, moo tax xisa yu bëri dana ko leeral, dana ko juñu. Moom du wax lu lëndëm, moom bàyyi du wax lu lëndëm, du juñu lu lëndëm, waaye nag dana ko leeral, dana ko wax. Waaw, waaye dana ko tënk de ndax jamono de. Looloo sax moo baax. Boo seetee sax fi mu ne nii jamono noonu la mel, ndax fi mu ne ñi ngi sax ku leen di wax wax ju ëpp duñ la déglu. Même boo duggee ci internet bi sax di déglu, boo liiree bu yàggee, bu bëree sax da nga sonn wala nga pause, bu ay télé dañ cey delloowaat. Moo tax ñu bëri ay TikTok ak yu gàtt la ñuy jëfandikoo, ndax jamono moo xat de, te bokk na ci mandargaay mu jëg jamono de. Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. A'uuzu dana ma muslu, amin, amin. A'uuzu dana ma muslu, a'uuzu dana ma wéeru, a'uuzu dana ma xatiliku billahi ci Yàlla, mina seytaane ci seytaane, arrajim kadi kuñ dàq de. Mu ne xikmatu bi tax Yàlla tàmbalee Alquran a'uuzu billahi mina seytaani rajim, ubbee téere bii di Alquran di jàng, ñu koy jàng ci baat bi te mooy a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Baa ngeen sama li waral loolu, xikma bi mooy ne booy dugg ci buur da ngay bëgg jël ndigal, da ngay bëgg fëgg ca ñene ca buntam pour yëglu ñu jox la ndigal nga soog a dugg, mooy buur àddina yi, da ngay ut ndigal. Mu ne nag koo xam ne da ngaa pare pour jàng xool Alquran di wax, bi nga xamee ne nam nga dugg ci jàng al téere Yàlla bi tabaraka wa taala, yaa ngi dugg ci pays Yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ne moom mooy buur dëgg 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 dëgg, al malik xaq Allah, al malik al xaq Allah, al malik al xaq Allah, limanil mulkul yawma lillahi al wahid al qahaari. Tey ci àddina Yàlla rek ay buur, ëllëg ci àlaxira Yàlla rek ay buur, lu jiitu àddina ak la ca gannaaw àlaxira, azal ba abad, Yàlla rek ay buur de. Waaye fii ci àddina, bàyyi mu ne am na ñoo xam ne dañuy xëccoog Yàlla nguuram gi. Waaw, wala na ñoom ay buur lañ, ñii weddi nañ Yàlla, ñii ay jullit lañ, waaye dañ leen wooye ay buur. Ba sax malikul muluk, am na hadis bu ñëw bu tere ku tuddoo loolu. Ñu ngi buur, ñu ngi leen di wooye lu ne. Waaw, Yàlla bàyyi leen ci biir. Waaw, waaye bés bu Yàlla faatee ñëpp dee, mu rey ñëpp, wax malakul mawtu, mu rey malaaka yi ba ñëpp dee, mu ne ku des, mu ne ko man maa des, man malakul mawti. Mu ne ko reyal sa bopp, mu dee. Yàlla waa jël tànkam bi teg ko ci mbindeef yëpp, daa di ne limanil mulku, moom Yàlla mu laajte, ñëw na ci Alquran, ana kan la ñeel nguur tey? Kenn du tontu de. Waaw, nit nekkut foofu, jinne nekkut foofu, malaaka nekkut foofu, yonent nekk foofu, keneen waxi noppi de. Ba lu ko soob moom Yàlla mu tontu boppam de, lillahi alwaahidil qahaari de, ñeel na ma man Yàlla mi nga xam ne man maay notaakoon de, tabaraka wa taala. Alhamdulillah. Bàyyi nag mu ne bi nga bëggee jàng Alquran, yaa ngi dugg ci pays buur bu màgg bi nag. Foog nga jël ndigal de. Ndigal loolu nag moo tax nga bëgg a dee ak Yàlla, loo tax nga laablu nag, mel ni ku sangu ba set. Waaw, a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bi ak lañ cay teg moom ngay sangoo de. Waaw, musu ci seytaane, ndax nga mën a jàkkaarloog dugg ci pays Yàlla bi, jëriñu ci de, seytaane du la jax-jaxal de. Moo tax mu daal di raxas yaramam, raxas làmminam la wax, raxas làmminam ci baat bi mu wax: a'uuzu, dana ma muslu, billaahi, ci Yàlla, mina seytaane, ci seytaane, arrajiim, kadi kuñ dàq de, Yàlla ko dàq ci pays bi de. Bàyyi ne qaala taala, Yàlla tabaaraka taala wax na ne: fa idaa qara'ta alqur'aana fasta'iz billahi mina shaytaani rajiim. Boo demee ba bëgg a jàng Alquran, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi la gëm, na ngeen muslu Yàlla ci seytaane muñ dàq mi de. Mu del siyaat moom bàyyi ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ci téere bi. Ñun ñëpp nañu wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'uuzu, dana ma muslu, billahi, ci Yàlla. A'uuzu, dana ma wéeru. A'uuzu, dana ma xettali ko, billahi, ci Yàlla, mina seytaani, ci seytaan, arrajim, kadi kuñ dàq de. Qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: hakaza allamani Jibril alayhi salaam anil lawhi, anil qalami, an rabbi tabaraka wa taala. Fa hadihi sighatu afdalu siyaghi listi'aadati. A'uuzu, altaji'u ila Allahi tabaraka wa taala, astaghiizu billahi tabaraka wa taala min ash-shaytaani alladhi huwa Iblis. Ash-shaytaan min shatuna idha ba'uda, wa Iblis kaana abdan muqarraban fi hadrati Llahi tabaraka wa taala, kama sayati fi qissatihi gadan fi surati al-Baqarati. Faturida wa lu'ina wa ubida an hadratihi, fa summiya shaytanan wa summiya Iblis ba'dama kaana ismuhu Azazil. Warrajim bima'na marjum, matrudun an hadrati Llahi tabaraka wa taala, matrudun an al-jannati, matrudun an as-samaa'i, matrudun an rahmatillahi tabaraka wa taala. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nii la ma ko Jibril xamalee alayhi salaam. Jibril jëlee ko ca lawhu, àlluwa ju mag ja, àlluwa Yàlla ji, mu jëlee ko ci xalimba ak Yàlla ñi nga xam ne yëpp ci ndigal Yàlla lay bindee, mu jëlee ko ci Borom bi tabaraka wa taala. Lii hadis la de, liggéey yi nga xam ne Cheikh Abdoulaye, Cheikh Mouhamadou Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye al Jiji bi, jazaahullahu xayran, yu mel nii, gannaaw bu mu dajalee téere bi, dafa gëstuwaat. Lii hadis bu wér la, bàyyi ko wax. Boo sëggee ci téere bi ci suuf, ma ngi ko bind, ma ngi ko bind. Hadis bi bàyyi ko wax, waaye dafay dem moom seet ca téere ba mu nekk. Mu ne la boo demee ca téere sàngam, ci misaal Buxaari yi wala nangam wala nangam, da nga fa fekk hadis bi. Loolu day tegtal taxawaay bi nga xam ne Liggéey boo xam ne def na ko. Su Baay waxee baytu boo xam ne cher la te waxoon ne mu ngi ca téere sàngam, dafay dem ci téere sàngam, bu ko xamee gëstu ci lu yàgg ba gis ko wala lu jege, leeralal ko fi. Lu mu ci xamul nag daf koy tëb. Liggéey na liggéey ba am solo, yal na ko Yàlla fay. Su ko defee, Baay Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne a'uuzu li muy firi mooy a'uuzu, maa ngi wéeru jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala, maa ngi xettali ko ci Yàlla tabaaraka wa taala ci seytaane, seytaane bi nga xam ne mooy Iblis. Baay mu ne seytaane, baatab seytaan mi ngi jógee ci làkku yaaram, ci li ñuy baat bi ñuy wax shatana iza baawuda. Shatana iza baawuda la. Shatana li muy tekk ci arab mooy bu soree, lu sori. Comme nag moom dafa jege woon Yàlla, Yàlla joxe ndigal ne nañ sujuutal Aadama. Lu mu xale ñëw, du ma ci sori ndax dana ñëw ci firi bi. Mu lànk bañ ne moom moo gën a Aadama, ndax moom ci le safara lañ ko bindee te Aadama ci suuf lañ ko bindee, mu xeeb doomi Aadama. Loolu la ko Yàlla meree, meree képp koo topp. Su ko defee nag, Iblis moomu, baat bi mu bàyyee ko tur bi ci yaram ci zaahir mooy satuna. Satuna mooy firi ko comme dañ koo soril, moo tax ñu tuddee ko seytaan. Yàlla ko soril yërmandeem, Yàlla ko soril asamaan, Yàlla ko soril aljanna, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Baay Ñas radiyallahu anhu mu ne Iblis jaamu Yàlla bu jege woon Yàlla, bu jege woon pee Yàlla bi tabaraka wa taala, comme ni mu xalsee ñëw ëllëg suba, ndeysaan, radiyallahu anhu, ni mu xalsee ñëw ëllëg ci saaru Baqara, mu wax ne daal su ma tolloo ci saaru Baqara dinaa leen la gën a leeralal foofu daal xissaay Iblis de. Ku jege woon Yàlla la woon, waaye nag dañ koo dàq, dañ koo rëbb, dañ koo soril walis pee Yàlla bi de. Loolu la Baay wax. Baay mu ne tax nañu tuddee ko seytaan. Seytaan la tuddoon, buñ ko so Iblis la tuddoon, ñu sore ko Yàlla, ñu tuddee ko seytaane. Te ñu tuddee ko Iblis gannaaw boo xamee ni turam dëgg-dëgg Azazil la woon. Seytaane lañ ko tuddee buñ ko sorelee, tuddee ko Iblis gannaaw bi nga xamee ne Azazil la tuddoon, newoon ku noonu ku tedd jege Yàlla, Yàlla mere ko, rekki ko. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne Yàlla daal di koy soril walis yërmandeem, Yàlla soril ko yërmandeem. Loolu la Baay wax. Ñu tuddee ko seytaane. Bi nga xamee soril nañ ko yërmandeem nag, rajim li muy tekki ci luga arabiya mooy kuñ sànni, mooy kuñ dàq, kuñ dàq walis pe Yàlla bi tabaraka wa taala de. Dàq nañ Iblis ci aljanna, nekkoon ci aljanna, jëli dàq nañ ko ba dugg aljanna, dàq nañ ko ci asamaan de, du dëkk ak malaaka yi yu sell yi, dàq nañ ko walis yërmande Yàlla tabaraka wa taala. Bi dajee sawaab, Yàlla nañu Yàlla ñu njumte, Yàlla na Yàlla baal ci xamal ne ko Yàlla na ko tàmbali nag si bii, Yàlla na ko motee ba ci dagal mbokk. Barke bi alquran Yàlla ji, ci barke kuñ ko wasal ci moom, barke bi tax ñu wasal ko, barke diin islam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.